Ah waaw, ñu mbirum Cheikh Bara Ndiaye, Serigne Mbacke, Serigne Bara Dolly, waaw, Cheikh Mbacke Bara Dolly, defe naa noonu la, ak Mara Niass. Loolu it semaine bële passé, mais yow ci yàbbi woo ci parce que newoo fi te samedi bee passé defuñu émission, aljuma bee passé defoo ci émission.
Dama demoon Waalo moo tax. Vito, mbiru Cheikh Bara Ndiaye, mus naa la vocal. Soo waxee sa aqulaay taala, mus naa la vocal. Waa nag Yàlla baax na ba Cheikh Bara Ndiaye leeralee loolu. Xam nga dama mus a woote 313.
Waaw.
Boobu maa ngi Nouakchott.
Maa ngi koy fàttaliku.
Yaa ngi koy fàttaliku. Ma ne la suuf ñaar la, bi ngay mëq ak bi ñu lay denc. Est-ce que loolu, est-ce que olof yooyu dégg nga ko?
Dégg naa ko.
Waaw, bi ngay mëq ak bi ñu lay denc. Ma ne la sëriñ boobu lu waxoon ci ba Cheikh Bara Ndiaye, dëgg la. La mu waxoon dëgg la. Ñu ñëwaat, ma gisaat leneen ci moom. Mu jël benn loxo sànni fii, jël benn loxo sànni fële. Mooy li ma la wax, dëggal dëggal na sama wax ji. Vito, toujours dama lay wax te samay wax xam naa danga koy dañ émission bi dañuy topp mbumbaay bi ba nga xam ni dañuy fàtte yu bari maak yow. Mais yow soo waxee sa aqulaay taala, am na yu bari dama la ko doon wax. Cheikh Bara Ndiaye moom moo wax ci wàllu gémmiñu boppam. Mu ne Amadou Ba dama doon liggéeyandoo ak moom. Du moo ko wax ñuy dégg. Xam nga man mënuma tëb parce que Cheikh Bara Ndiaye dafa nekkoon koo xam day défendre Sonko, ba léegi day défendre Sonko, ku ko bëgg laa nag. Mais dama gisoon ci moom mu nekk ci loxo bi nekk ci côté nguur gi, loxo bi nekk bi beneen côté. Ma wax la ko. Ma ne la Cheikh Bara Ndiaye am na ku muy liggéeyandool ci nguur gi. Du loolu laa la wax. Moom dëggal na sama wax. Cheikh Bara Ndiaye dëggal na sama wax. Mais nag du tax nit ñi sànni ko xeer. Mais ku bëgg Sonko la. Ku bëgg Sonko la, loolu moom mun naa ko seede. Mais kon li ma Yàlla wonoon mooy ni mu jëloon loxoom nekk ci beneen côté ci nguur gi. Kon mooy li mu doon liggéey ak Amadou Ba, ndax nee naa ñëw Amadou Ba ñëw na ci moom ne ko damaa bëgg a nangam, mu ne ko di nga ko nekk. Mu ñëwaat ci moom ne ko damaa bëgg a nangam, mu ne di nga ko nekk. Boobu ba ma lay wax loolu, boobu mi ngi ci nguur gi moom. Boobu mi ngi liggéey ndoo nguur gi. Wante ak lu mën a am rek, waxu Assane Diouf bi dama koy ñaawlu. Ndax nu mu tuddati kii Ñes, sëriñ bi nu mu tudd?
Mara Niass.
Mara Niass kilifa la. Ak lu mu nekk ndaw ndaw ndaw, kilifa la. Su toogee plateau def émission, lii moo tax sax xam naa bisu loolu la xam, moo tax du ubbi téléphone bi. Parce que téléphone soo ko ubbee di nga gis ku la bëgg, di nga gis ku la bañ, di nga gis ku la neex ak koo xam ne neexu la. Mais ñu ba bari dañuy bëgg a dama yaa Adama, lan moo tax duñu ubbi kii bi ma mën a dugg. Témoin ak li nga ma defal ak fi ma jaar ak yow. Mais ci bisu la, du ci man. Soo gisee kenn duggul ci émission bi, noonu la demee. Mu woote ne Cheikh kii yi nu mu tuddati Mara Niass, du bugguma jaar ci kàddu bi, ñëpp a ngi koy dégg. Tiiñal ko, wax ko wax joo xam ni vraiment nit du ko wax kilifa bu toog.
Da ngay kàcc daal.
Waaw, mais ba tey fenn weddi naa fa, ndax Mara Niass, Cheikh Bara Ndiaye numéro am toujours mi ngi ci internet bi. Numéro am boo duggee Walfadjri bi def émission samedi jeudi, da ngay gis numéro mi ngi affiché wu. Kon su fekkee da ngaa mën a taxaw waat, moom it Cheikh Bara Ndiaye taxaw waat ne awma numéro am, man kooku lëndëm na sama xel. Waxuma nag du dëgg. Waxuma du dëgg de, mais lëndëm na sama xel te man gëwuma wax jooju. Waaw, waxuma nag du dëgg, mais man gëwuma ko, sama xel gëm nanguwul lool. Parce que nit doo am Cheikh Bara Ndiaye ba mu fi amee problème, Mara Niass dem na këram di ndëpp di daanu. Du yaa ngi koy seetaan. Kon yaakaar naa koo amul numéro waru jar nga nekk di daanu ci biir këram. Ba pare mi ngi doon dem ci kaso bi di ko seet si, xaw ma nu mu demee noonu. Mais daal ak lu mën a am, ñàkk numéro boobu moom gëwuma ko. Ñàkk numéro bi man gëwuma ko. Gis nga moo tax gis nga dëgg, dëgg soo ko dee wax da ngay fier. Dëgg soo ko dee wax doo ragal dara. Sa fit du maas, sa xel du ñaaw, doo xalaat ku la ŋàññi. Ndax nit koo gis tey ñu ngi fexe rek noo juumee ci plateau ba ñu tëggal la belsi. Ba ñu waxal la ne la nii wala naa wala naa. Koo gis am na noonu. Man mii toog am naa noonu, am naa ku ma bëgg, am naa ku ma bañ. Yaa ngi dégg? Kon su fekkee moom dafa taxaw ni carrément waat ne amul numéro Cheikh Bara Ndiaye, man góoma ko. Mën na nekk nag, mais man góoma ko. Ndax Cheikh Bara Ndiaye numéro mi ngi affiché wu. Léegi-léegi mën naa ko wax nii sama xel ni ma toogee. Numéro mi ngi affiché wu Walfadjri. Te émission am ñëpp a koy seetaan. Kon numéro am nga ko, xool nga ko Walfadjri, xam ni numéro bi mooy numéro am, ndax numéro télé bi mooy nekk ci suuf, numéro ki ñuy invité mooy nekk ci kaw. Man loolu laa gis. Kon wax jooju man gëwuma ko. Mais nañu bàyyi di toroxal di nga Sénégal lan moo tax demuñu? Dañoo mun toroxal nit, dañoo mun wàññi nit, dañoo mun suufeel nit. Te nit kenn du ko suufeel. Ñëpp di dégg, àdduna bi yëpp di dégg, internet fu ne la dem. Soo munee taxaw naan dafay nangam, dafay nangam, di ko wax, di wax ton bu ñaaw boobu. Man rafetluwuma ko. Waaw, rafetluwuma li mu def.
Ay ci am na beneen mbir, beneen mbir tamit.
Muy coowal Soumboulou Bathily fu mu toll nii ak loolee nga xamante ne moo di théâtre boobu ñuy tuddee.